Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Mbokk internet yu 5M TV Sénégal, dal leen jàmm ci seen chaîne bile. Woote jàmm ak woote dal ci réew mile tax na moom Youssou Ndour, ministre conseiller, daal dina ci yëy yàbbi di wax ni nag moom mi ngi mastawu sax laata muy tàmbali ay kàddoom nag, waaye di jaale ñi nga xam ni ñoom rek ñoo loroo ci mbir mile, daal di ñàkk seen doom, ndax lii lu mel metti na loolu te bëgguñu woon sax nag daal di rek am ay faat bakkan ci mbir mi. Waaye nag nañu xam ni donte nag dañuy xeex rek jëm suñu wàllu démocratie moo waral lu nu mel, jëm itam ci way takkadeer yi nga xam ne ñoom suñu kaaraange rek lañuy sàmm saa su nekk. Nañu xam ne ñun tamit ay Sénégalais lañu, te ku nekk rek dafa war a dimbali moroomam, ku nekk war na itam jàppale moroomam, ndax daal di waxtaane lu am solo lu itam dëggu jëm nag ci dialogue bi nga xam ni saa su nekk war na am suñu biir. Loole mu gis ni buñ ko defee rek ab saafara dina am ci lu mu mën ci doon, xaajale rek du am ci réew mi lee, ndax loolee rek moom moo war a nekk suñu devise. Kon nag dañoo war a taxaw ñun ñëpp rek daal di booloo ànd ca yoon bu jub bi nga xam ne rek ci lañu daal di nekk.